Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaan mbégte bu yaa àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne ci édition spéciale bi le taxaw ci ñaareelu fan, muy fan bi mujj ci dialogue bi nga xamante ne président Macky Sall woote na ko, bëgg ñu jàpp ji date, waaye lijjanti it ginnaaw le deux naka la fi toogee. Mu mel ni ñañ doon xaar ci commission yi nga xamante ni samp nañ ko jëm ci wàllu ni mel, jot nañoo biralagum bis bu ñu jàpp ni dana baax ngir ñu jëm ci ay élection, muy le 2 juin bi ñu jëm. Président Macky Sall nag àddoo gu ci laataa loolu it mu war koo jébbal Conseil constitutionnel également, ñu war di ci àddu, waral ba ñu fas yéene ci taxaw. Ñu jàpp ne rek le 2 juin boobu it président Macky Sall dafa war a gunge processus bi ci assurer li nga xam te ne mooy transition bi ba muy jébbal lengay. Wax nañ ci yëraat liste bi, maanaam 19 yi, fexe nuñ ci dugalee ñeneen, ndax dina dëppoog sunu charte réew, constitution bi, naka ni Conseil constitutionnel war ci yàbbi it. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci taxaw, boole koog également loi d'amnistie bi nga xamante ni tàmbali naa jur coow ci réew mi. Dégg nañu kii di ancien ministre de la Justice, garde des Sceaux, di Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ni jàpp na ni dossier Sweet Beauté du ca bokk. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw gën koo xóotal ginnaaw bi mu ko waxee moom président Macky Sall dëggantaan lan la wundu ci sunuy gan. Ci ñoom bokk na ca ki nga xamante ne mooy Pape Moussa Sow ak Cheikh Oumar Talla. Ñoom la ñu àndal ci jotaay bi, fas yéene ko faram-fàcce actualité yooyu nga xamante ne jukki naa ko sànq. Cheikh Oumar Talla, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte bu yaa ànd ak yow ci bile jotaay.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu, ah, sama présentateur vedette bi nga xam daf ma sonal lool. Ay lépp rek ci liggéey bi. Et puis c'est un homme boo xam ni c'est un passionné du débat. Et que parfois dina bousculer gars yi, mais lépp rek pour bëgg a jox gars yi. Et je crois que am nga benn apport bu am solo fii ci Sans Limite et sa empreinte boobu. Maa ngi lay nuyu. Nuyu aussi mon frère et ami Pape Moussa Sow.
Waaye.
Gëj naa ko gis, mais moom c'est toujours un plaisir mu bokk ak moom plateau.
Moom jotaay.
Parce que li ma neex si waxtaanam mooy au moins dina argument bi danaa la tegal sa baaraam Wala su ma bokkee moom plateau dama koy bàyyee tout ce qui est fac droit bi, dama ko koy bàyyee.
Tegal sa baaraam fii.
Waaw, di nuyu.
Donte moomul en fii.
Waaw, nuyu naa téléspectateur, mais surtout nuyu ñi nga xam ni ñoom ñooy suivre Sans Limite.
Bien sûr.
Parce que ñoom aussi sunu dosage lañ, parce que li ñuy def ñun moomuñu ko.
Dëgg la.
Waxuñu tamit li ñuy wax ñun ñoo ko gën a xam wala ñoo gën a dëggu.
Waaye.
Mais ñoom seen soutien bi ñuy soutenir, moo xam ci ni ñuy partager, moo xam ci ni ñuy bàyyee xel. Parce que ñun mënoon nañ wax wala ñu def te kenn duñu dégg wala kenn duñu déglu. Te képp kuy wax, jàpp naa ni li la gënal mooy ki nga xamante ni moom lay déglu. Donc ñu leen di nuyu, rawatina waa diaspora bi. Nuyu aussi sunu dëkkandoo, sunu xarit.
Waaw.
Sëñ Mor Thiam.
Ah,
Ndaxte moom mu ngi fii ci Ouest Foire.
C'est vrai.
Nekk Mbàkke Bawol, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu téléphone ak yooyu.
Ndeysaan, da ci yëngatu.
Waaw, nee naa ko daal di nga fa jaar. Waaw, man it jaar naa fa. Xaw ma ndax Pa Moussa dina fa jaar, mais en tout cas daal.
Ah kay.
Waaw, man bi may ñëw téléphone bi fay na, mais ñëw naa mu yëkkati ne ma branché. Moom daal mooy sëñ Mor solution.
Sëñ Mor solution.
Voilà.
Ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Mor. Ah, wax nga dëgg, suñu dëkkandoo bu baax la. Ah, yow yaa tax sax ñu xamante ak moom, donc ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, moom ak ñi muy toogal.
Ñoom grand place bi ñoom Ifra gisee gars yëpp fa la ñu toog.
parce que léegoo léeg nga romb ko, waaw, grand place Waaw, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Waa Pikine gàddaay jóge Pikine yëpp foofu la ñuy toog. Fii ci Ouest Foire, waaw.
Kon boog ñu ngi leen di nuyu bu baax. Pa Moussa, maa ngi lay ziar di la nuyu. Am mbégte bu yaa aussi ànd ak yow ci jotaay bi.
Jërëjëf Pape Ousmane Cissé, le plaisir est partagé. Ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mon ami, mon frère Cheikh Oumar Al Pikiniyu. Waaw, Cheikh Oumar Al Foutiyu dafa am, waaye Cheikh Oumar Al Pikiniyu. Waaw, moom mooy esprit Buujumaan. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, moom ak Buujumaanu Sénégal yëpp, Buujumaan esprit quoi. Waaw, yaa ma gën a xam loolu, affaire banlieue la, moom dina comprendre. Donc di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna, fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi. Dafa mel ni sunu gars yi te commencé noo yëglu.
Commencé nañoo Kenn?
Gis naa fi sunu xarit. Waaw, Linguère Soxna Design.
Ah.
Gis naa ko, mu ngi noonu di nuyoo.
Sànq rek waaw, war naa ko tontu de, danaa ko tontu.
Ñu ngi koy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, sunu xarit boobu.
Di ko
Am na Samba Linguère wala amul Samba Linguère?
Waaw, sama gars yi.
Laajte loolu damay laajte. Am na Samba Linguère wala amul Samba Linguère?
Linguère Soxna Design.
Design.
Waaw, kii Kumba Linguère la.
Commentaire tam gars yi dañ siy jëlante.
Fa la ñu yem.
Na am benn Samba Linguère bu dugg rek.
Ah.
Lépp dañ koy waxtaan.
Bu émission bi jeexee la lay cóol. Dafa am sama benn grand bu ko def quoi, def publication, booy yow di commenter, xam nga bu gis commentaire yi, gars yi commencé di def connaissance.
Waaw.
Xam nga kër yi di daw.
Rek mu tas affaire bi.
Non, mu supprimer commentaire bi.
Kon def na ko Macky daa supprimer date bi.
Mu ngi noonu, mais bon. De toute façon bagage yi bari na daal, Pa Ousmane.
Oui.
Waaw, kon bii bu du Radar plus édition spéciale.
Waaw, bii Édition spéciale.
Jeex na tàkk kon.
Boo xamante ni waaw.
Ñu teg tàkk affaire yi si table bi.
Exact.
Yaa am na yu bari yu ci nekk.
Oui.
Xam naa ne di nga ci ñëw benn par benn.
Benn par benn.
Comme ni nga koy waxee, kaay ñu wàccee ko.
Kaa ñu.
Su lay woo pour émission, kaay ñu wàccee ko la wax. Xaw ma lu ñu yéegal. Wax nga dëgg, ma koy yéegal ngay wàccee.
Dañoo yenante, waaw.
Wàccee rek daa aju, nañ ko wàccee rek.
Waaw, nañ ko wàccee, gars yi féex.
Ayca bokk.
Ah, du noonu lay demee.
Na ko dal.
Mu ngoog, Pape Moussa, ak yow laay tàmbalee laataa ma ñëw Cheikh Oumar Talla. Xaaroon nga ci li ñu fësalagum que ni waa commission bi liggéey bi ñu def, en tout cas li ñu jàpp mooy ni le 2 juin bi dana doon bés bu baax bu jàppandi boo xam te war nañ ci mën a amal li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi. D'abord déjà ci date 2 juin bi uuteeg la ñu bëri doon xaar, majorité bi mooy mu nekk ci diggante laataa ñoo yegg le 2.
Bon, parce que maa ngi soog a jot léegi nii information bi, j'étais pas au courant et pour être honnête, intellectuellement parlant, dialogue bi suivre ma ci dara.
Waaw.
Yenn saa yi may romb ay daggit nii rek, mais bon, moi loolu j'ai pas suivi parce que de prime abord moom bi mu annoncé que ni terme de référence bi mooy jàpp datub élection, man jàpp naa ne y avait pas lieu de s'entasser à Diamniadio. Ku ci nekk joxe woon na sa avis te xamoon nañ avis wu ku nekk. Si boo convoqué PDS, saa yi du la jox date, dafa bëgg ñu reprendre lépp. Ñeneen ñi même les 16 candidats ainsi de suite, ku ci nekk joxe woon nga sa position. Donc il n'y avait pas lieu ñëw foo xamante ne après dañuy ku nekk day camper ci sa position, du am unanimité, waxuma la ak consensus. Donc foofu noonu man jàppoon naa ne gisuma ci lu ma ci doon seetaan lu particulier, parce que bu dee terme de référence boobu kese la. On connaît les positions des uns et des autres.
Et des autres.
Alors donc léegi bu ñëwee rek ñu ne le 2 juin. Mais Pa Ousmane, ça c'est 2 mois de légitimité.
2 mois.
Oui.
D'illégitimité.
Voilà, exactement. 2 mois yu ñàkk légitimité ci président de la République, je pense que c'est trop. Parce que déjà bu dee dañ ne ko woon rek dans les meilleurs délais. Alors ci meilleur délai boobu noonu, les gens ont raconté du n'importe quoi à un certain moment donné, ñi naan ay weeru koor beeg, nawet beeg, màggal gi, lu ne.
Nawet wax nañu màggal geeg, tabaski beeg.
Mais attends, ah, mais 12 mois de l'année yëpp day am lu nekk, y a quelque chose. Et au moment où on parle, non, nos amis chrétiens sont en carême. Te bu ñu defoon le 25 sax dina duggaale ci koor gi. Alors donc la demande était simple, que bu paree na déclencher processus bi, ñu dugg ci 21 jours de campagne électorale. Mais après fu processus bi yem mu yem fa. Léegi maintenant naka lay taxawee? Kon loolu tamit dialogué nañ ko. Parce que c'était deux.
Justement, wax nañ ko, nee day assurer moom transition bi.
Ah, day continuer.
Waaw.
Donc c'est acté que il va nous allons vivre 2 mois yoo xamante ne kiy jiite réew mi faluñu ko.
Moom loolu la ñu
Diis na de, Pa Ousmane.
Ba tey ñu ne day delluwaat ci 36.
Mais Mais dafa nang xam nga article Waaw, xam nga loolu Loolu waxtaan nañ ko fii.
Article. Le chef de l'État day des. Ba keroog muy jébbal léegi. Waaw, wax dëgg.
Mën nañ ko répéter waat.
Waaw.
Ba tey.
Dëgg dëgg.
Parce que article 36 ci contexte la. Xam nga loi, foog ñu xam ne parfois day am loi yoo xamante ne day doon d'ordre public, dañ koy appliquer en tout temps et en tout lieu. Am na yoo xamante ne day doon ay loi yu facultative yoo xam ne bu la neexee appliquer, bu la neexee bàyyi. Mën ngaa takk ñaari jabar, waaw, mais bu la neexee boo ko def.
Tiki.
Loi la, mais bu la yow def nga ko, war a ngay nafe nii. Mais Cheikh Oumar Talla bu ko neexee def, mais bu ko neexee it bu mu def. Loolu moom mooy loi yoo xamante ne supplétive, mën nga koo bàyyi pour appliquer beneen. Mais loi bii nii, comme article 36 bii nii ngay wax, mais boobu noonu dafay applicable ci contexte bu précis. Le président reste en fonction jusqu'à l'installation de son Alors loolu rek ça dit tout, de son successeur.
de son successeur.
Donc kon day fekk successeur bi am. S'il n'y a pas de successeur kay, loi boobu n'est pas applicable. Xam nga fi ma bëgg a waxee. Donc kon bu amul élection, mais loi boobu waxuñ ko, waxuñ waxam. Kon loi bi ci contexte lañ ko teg, ci contexte lañ koy appliquer. Jusqu'à l'installation de son successeur. S'il n'a pas de successeur, ab loi boobu waxuñu ko. Kon donc cette loi là présume que dafa am une élection au préalable.
Une élection au préalable. Alors s'il n'y a pas d'élection au préalable, mënuñ ko convoquer. C'est pourquoi lui-même le président mu ne ñu loi bi daa bëri interprétation. Alors donc il est d'accord que ni am na interprétation bii nii. Même s'il y a interprétation beneen que ni tant que amul président de la République du ñu dem. Mais déggoo démb ni am na benn vidéo bu ma jot mu ne bon, ñun mel ni nañ ko remercier quoi. Genre parce que bu ko neexoon toog ba heure bu ko neex.
Toog bu ko neex ne xaatim ne décret bi nii lay doon. Mu neex naqari.
Bon.
Du ngeen ci mën daal.
Na déglu nag. Bu dee na essayer da toog fii ba 20 ans def décret, dafa am yoo xamante ne dañ la ko jox prérogative, mais loolu la ñuy wax ay compétences liées. Tu es obligé de le prendre parce que sa mandat dafa jeex. Nga ne bu ma neexee toog ba heure bu ma neex. Loolu moom mooy la.
Bu ko neexoon, non, waxul.
Loolu la wax. Pa Ousmane, répété ma Loolu, répété ma wax.
Peut-être déggee. Dafa ne man mënoon naa man.
Mënu ko.
Toog.
Mënu ko.
Xaatim décret.
Mënu ko laa la wax.
Te bu boobaa neex naqari loolooy am.
Maanaam bu toogoon na dem def décret bu boo xamante ne 2027 la mu set. Mais attends, yow sa waay, dañ la jox suñu réew ci app bu leer ne la anam bii temps bii lay jeex, nga ne yow bu la neexee jël décret bu la neex te kenn du ci mën dara.
Maanaam foofu li mu bëgg a wax mooy ne suñu ma leen woowee ne leen ñëw leen ñu waxtaane ko.
Déedéet, ma ne ma ne déedéet déedéet.
am consensus ndax su ma neexoon loolu du am.
Déedéet.
Su ma neexoon mun naa bañ a yegg sax ci di leen woo.
Léegi
Mënoon naa rek man toog. Jël décret xaatim. Te bu boobaa mu neex mu naqari loolu.
Waaw, loolu lañ ko Waaw, léegi loolu.
Su ma demee nag ba defuma loolu mooy ni dafa bëgg consensus.
Ma ne Passeman, dama bëgg nga déglu ma tamit. Loolu dafay fekk mu dëppoo ak loi bi nga xamante ne nee na ko 5 ans nga war a jeexal. Bu ko weesoo benn fan, bu ko neexee ñun ñu ne ko du ci dal. On essaie d'être compréhensif vu la situation, mais quand même am na noo xamante ne doonu ko waxee tamit, parce que c'est de notre suffrage dont il s'agit. On a violé le droit de plus de 7 millions 500 et quelques personnes parce que droit de vote la ñu xañ.
Mooy électeur ngay
Oui, bien sûr, droit de vote yi la ñu xañ. Violé nañ droit wu jëpp ñoo ñëpp ci Sénégal. Nga violé seen droit ba pare taxaw naan bu ma neexee lii la ñuy def te kenn du ci mën dara. Mais attends, benn seconde boo teg après le deux, bu ñu neexee ne la yow génn fi doo ci mën dara, parce que c'est de notre légitimité, c'est de notre suffrage dont il s'agit. Non, xoolal, à un certain moment donné munoo woote dialogue ba pare di waxee ci anam bii nag, munoo wax apaisement mais taxaw.
Waaw, kaay leen ñu jàpp lu fi jar coow.
Non. Non, dafa am dafa am Dafa am Dafa am lu ma gis quoi.
Loolu la doon wax moom. Lu fi jar coow li. Dafa jàpp ni coow li jaru ko woon.
Non, c'est-à-dire langage bi laay wax quoi, terme bi. Pa Ousmane, dialogue nga woote te du apaisement nga woote. Nañu dal ca xool pencoo réew mi, jël li gën ci ñun ñu def ko. Waa taxaw nan non, am na ñoo xamante ne léegi Sénégal ku tëb ne juriste nga di wax ci constitution, mais il faut ñu rectifier ko nag, nit la.
Da nga cee gis sa bopp.
Non, sénégalais yi la wax, waxuma man. Kenn dafa ma sañ a wax ne doo juriste.
Juriste Juriste.
Waaw, man kenn dafa ma sañ a wax doo juriste. Man xam kenn sañu ma wax loolu. Kon donc waxul ak man. Mais dafa juum. Parce que chaque jour ma fàttali la ko, léegi nañ ko yóbbul message bii nii: président, constitution du mbirum juriste, constitution mbirum ñëpp la, parce que Sénégal yëpp lañ ko jëlee. Lan moo tax ñu ne la nul n'est censé ignorer la loi? Constitution du mbirum juriste. Constitution Constitution mbirum sénégalais yëpp la.
Fas na kanam daal.
Droit constitutionnel mooy mbirum juriste. Code pénal du mbirum juriste, mbirum ñëpp la. Droit pénal moom mooy mbirum juriste. Loi yi xanaa lu dañ koy lire. Cheikh Oumar Talla bu ko liiree da nga ko mën a tere comprendre.
Yàgg na koo lire ñëw yi.
Ba pare di ko comprendre, parfois mu am une meilleure compréhension que le professeur de droit.
Il arrive.
Alors tey jii nii ki nga xamante ne, je dis n'importe quoi, les gens de mer, boo leen joxee code maritime marchand moo ñoo ma ko gën a maîtriser, parce que ñoom dañ ciy liggéey chaque jour. Loolu du mbirum juriste. Donc président, ku mu neex wax ci constitution ci réew mi, wax ci xalaatam, ni nga ciy waxee sa xalaat. Jàngoo droit bi te moom mu ngi ciy wax xalaatam. Nañu waxtaan ak sénégalais yi ci anam boo xamante ne da ngay xam ne ñii cër boo am ñoo la ko jox. Waaw, wow, moom booy remonter ba 25 ans ci kanam, agent Petrosen sunu alal la. Mu nekk chef de service foofu sunu alal la. Mu nekk fa directeur, ñoo ko doon jox carburant, di ko jox oto. Mu nekk ministre des mines, ñu jox ko oto, jox ko carburant, jox ko lépp. Tey mu jaar ministre des collectivités locales, hydraulique, ba tey premier ministre, président assemblée nationale, président de la république, lépp contribuable sénégalais bi moo la yor. Kooku booy wax ak ñoom da nga leen di wax ci war ma. Dañuy waxtaan ci dal, mais dialogue boo xamante ne avant dialogue bi nee nañ pencoo jàpp date, après nga ñëw naan man mën naa jël date bu ma neex, luy loolu? Non, c'est-à-dire je comprends boo nee esprit bi mooy président mooy jël décret. Mais nan waxtaanee lépp nga xamante ne ñun dañ ciy boole déggoo ci date. Nangu garaawul.
Mën na, mais non, bu ma neexee damay kii, kenn du ci mën dara. Déedéet, dañ ciy mën dara parce que li nga yor ñoo ko moom.
Waaw.
Loolooy dëgg.
Cheikh Omar, le deux. Commission bi foofu la ñu taxaw. Waaw, te moom it président da koy gunge le deux bi ba keroog muy joxe lengay.
Waaw, avant ñuy dem ci d'abord le deux, ñu gis ni que dañu woote dialogue.
Waaye.
Dialogue yi bëri na nag, dialogue yi moom bëri na. Xam naa nag ñàkkul li ñuy wax rek, bu demee ba créer benn problème. Après woon nit ñi ne leen kaa leen ñu waxtaanee